Yeneen défi yoo xam ne mi ngi ñëw, te moo di l'agression culturelle bi nga xam ne Europe def na ko ci suñu biir milieu yi, ba gëmatuñu suñu bopp, gëm leen. Mu ngoog, xam ngeen ko, def ñu ko ci média yi, rajo, télévision, internet, def nu ko ci journaux yeeg revue yi, jàngal ñu la ca ñoom. Lu yendu France fanaan si fi Europe, lu yendu lu fanaan Europe yendu si fi. Loolu bu ñu amul lu ko fekk, musiba am. Kon tubaab yi ñoo ni bu ci méngoo, te ku ñu méngoo yonent bi tegg loxoom ci yow. Muy défi boo xam ne war ngeen koo la commencer préparer, parce que gis ngeen la Bush di def ca États-Unis, ca bilaadul arab, ca réewi jullit ya. Parce que dañ leen a yeb ba noppi, dañ leen a yeb, te ku lay yeb ñoo nangu.
Sëriñ bi, ci fan yi passé maa ngi gis ci nu mu tuddati canal ñu génne ay policiers yi ñu sol capuche di ci wane ne ay góor la xaw ma Marjolaine xaw ma ci Espagne, seen château yi ñu koy def ci hôtel yi.
Doy na war.
Si war ñoo xam ne sax et que ñu koy def, ñu jël
Su ko defee tubaab yi, boo dee nitu diine, dañu am fu ñu lay jaarale soo ko nangoo. Waaw, ñu jaare la fa, suñ la fa xasee jaarale nag téye la, dootoo ni ngi riqi. Boo nee ngi xëñalee ah yaa nga dellu si ni pat. Loolu ay défi la yoo xam ne yéen jeunesse bi yéen lañ yaakaar ngeen def ko face. Défi al xukumatul almania, laïcité, laïcité, laïcité. Wax naa ko bërki démb ci daje bu ñu amoon ca institut islamique, y avait tous les familles religieuses. Man leen, mais bu ñu tëralee les codes de la famille boo xam ne li Yàlla wax ci alquran yëpp def caa dëgg tànkam, bëgg nun nu def ko muy sunu code, ne nanu lànk. Passé amatul. Da nga gis passé bu dëkk ci sharia, code bi ni moom dogul. Gis loo xam ne du passé, code bi ni moom passé la, passé la ko jàppe. Man leen loolu nañ ko lànk. Miraas ñu tërale ko nu mu la neex. Al musawaat bayna rajuli wal mar'ati. Mais Yàlla mi bind góor bind jigéen xam na seen tabia. Kon moom ma leen séparé ci miraas ak leneen ak leneen, autorité parentale. Mais ku am benn jabar sax xanaa, waaye ñun ñaar la ñuy am ak ñett nag. Waaw, mu ne autorité parentale, jigéen ji moom am na wàll ci kër gi, bu ko neexee ni néeg bii lay dëkk, wala bu ko neexee ni kër gii lay dëkk. Waaw, boo amee ñaari jabar nag, kii ni la Pikine laa bëgg a dëkk, kii ni la Géejawaay, nooy def? Yooyu yëpp yuy ñoomal la. Tubaab yi ñoo nu koy imposé, di ko jaare ci Nations Unies, Nations Unies di ko imposé état yi, état yi di ko indi di ko ote ci seen assemblée. Te lenn lu nag day gaañ suñu lislaam, mais ñun jullit yi nañ ko bañ.
Kon lobby góor jigéen ñi, ñoom ñoo làq ci ginnaaw Nations Unies, jiital jigéen ñi pour bu jigéen ñi amee lu ñu taxaw wala ñu ak góor jigéen ñi.
Waaw, ak yeneen ak yeneen. Mu am ay organisation yu secret yu ñaaw ci Europe, lobby homosexuel yeeg, lobby franc-maçon yeeg, te ñooñu ñëpp ñu ngi làqu ci gannaaw ay nit, ay kilifa yu leen di yóbbu la ñu bëgg ca Nations Unies. Nations Unies di ko imposer suñu état yi, ñu ñëw di ñu ko imposer ñun en tant que ay musulmans. Yéen a ngi fii rek, lu ñu wootee du ngeen ci xam dara. Muy ay défi yoo xam ni war nañu ko def face, di ko bañ. Coono lay doon nag.
Gis naa ci Thiès, man maa ko gis, jigéen ju tàggoog jëkkëram ba sëy génnan góor ba am ak moom doom, jëkkër ju jëkk ji pour indil ko fitna rek mu woo ko ci yoon, tribunal bi àtte ni sëy bu jëkk ba tasul, dafa war a dellu ci sëy boobu. Waaw. Ak yeneen ak yeneen. Mu mel ni yooyu yëpp ay défilé yoo xam ne yéen war nañ ko lancer. Tubaab yi biñ fi nekk au moins amoon na tribunal musulman, code de la famille tribunal musulman na koy àtte, mariage, divorce, héritage, sëy, passé, ndono. Mais yooyu Yàlla moo wax ni mu ko bëggee ci alquran, te alquran amul amendement, amul ay taadilaat yooyu def ci biir. Yàlla moo wax ni mu bëggee sëy, moo wax ni mu bëggee passé, moo wax ni mu bëggee ndono. Waaw, bu fekkee dañ laa tëralal bu dëppoowul ak bi Yàlla wax ci alquran, noo war a def? Te yow li Yàlla tëral moo la war a intéressé. Moo tax tubaab yi doon nañu maslaa indil ñu tribunal musulman, mais bi ñu amee indépendance rek lañ ko dindi sànni ca jamono Senghor. Amatul tribunal musulman. Te code de la famille nag code civil mënu ko atte, mënul nekk. Code de la famille, code civil mënu ko atte. Yooyu yëpp nag ay défilé yoo xam ni yéen a koy affronté ji. Waaw, loolu ba tey mu ngi am na. Takk sa soxna ca jàkka ji, tribunal bi ñëw tas ko ni sëy bi amul parce que du sëy bu légal. Yooyu yëpp mi ngi am te nit ñaa ngi nelaw rek, xamuñu ci dara. Mu mel na kon nag yéen xale yi ñu ngi leen di ndokkeel ci seen bés bu rëy bu am bi solo, di leen wax ni ay ndaw ngeen, mais yéenay ndawu l'islam bi, yéenay ndawi tariqa bi. Te ñi doon défendre l'islam ca jamono yonent bi, âge bi rek la ñu amoon. Ñi ngeen dégg seen tur yi rëy ñëpp, Aboubacar Sadiq 37 ans la amoon, amul woon sax 40 ans. Sina Ali amul woon sax 20 ans. Omar ibn Khattab 27 ans la amoon bi muy dugg ci l'islam bi, te moo jëkk a toj gamb yañ doon nodde. Sina Ousmane noonu, ay ndaw la ñu woon. Khalid ibn Walid, Mus'ab ibn Umayr, ci ndaw yi gënoon am aisance ci Quraysh la bokk. Ñu ndeyam ak baayam dañu richoon, bëggu ko, lu ne ñu defal ko ko, ñu gàtte ko gàtte gàtte. Waaye mu dégg yonent bi ngi woote rek, mu ni man daal kii ci xur wi danaa ko seete. Dem rek woote yonent bi, jàpp ko, mu daal di dugg ci lislaam bi. Ndeyam ak baayam ni ko nag dootuñu la defal dara tant que dellu si woo ci lii nu nekk, dootuñu la defal dara. Mu ni ndokk. Dem na ci bay soli sagar, dem na ci ba ku mu romb doo bëgg a noyyi ndax xet. Te bu njëkk fu mu jaar parfum bi mooy won nit ñi ni Mus'ab ibn Umayr moo jaar fii.
Ñu ne kaana a'tara fityaani.
Waaw, ñu ne ndaw yi ci Makka yépp moo ci gën a neex xet, ndax fu mu jaar dafa meloon na Sëñ Babacar Sy, fu mu mas a jaar ñu ne xanaa góor gee fi jaar, ndax parfum yi mu daan tuur ay Guerlain rek, Jicky, Shalimar, Vol de Nuit, Paris d'Or, yooyu mag ko daan jëlee ci Carvésia. Su jaaree fii kuy jaar xanaa góor gee fi jaar, ndax xeeñ lit ko lañ dafa bëggoon lit ko te woon day sotti yéreem yëpp yàqu. Ñu ne ko góor gi kii nii kenn du ko tuuroo lit ko lañ, mu ni damaa moom sama yëf. Waaw, damaa moom sama yëf. Ñu ne waaw, bàyyi leen ma rek, te sotti gi dafa ëpp, dafa bëggoon lit ko lañ. Gis nga bi mu génnee àdduna, pour wan leen ni dafa bëggoon lit ko lañ, 600 bouteilles de parfum lañ fekk ci armoire am, 600 bouteilles parfum, ay Guerlain rek, Jicky, Shalimar, Capi. Benn lit cologne am na, benn lit cologne bu ñuy wax Capi, moom rek ko amoon. Wër naa ko France yëpp daaw, Parfumerie bu mu dem ñu ne ma ñu ngi door a dégg tur yi sax. Mais li cologne bu neex la woon, bu sedd, boo xam ne bu ko tuuroo fi boo nekkee ci marché ba mu di la xeeñ. Musab noonu la meloon, fu mu jaar ñu ne xanaa Musab moo fi jaar ndax parfum, waaye mujj na ku mu romb doo bëgg a noy sax. Ma yonent bi jaral na ko ko, yonent bi jaral na ko ko, te ndaw la woon, waaye def na sacrifice ànd ak yonent bi jar tax mu bàyyi ndeyam ak bàyyam ca la ñu nekk ak seen alal jaag seen lañ ko yàqe woon ak lañ ko daan defal ci teraanga yëpp. Kon yéen seen daje bi loolu la ñuy fàttali, te ñooña la ñuy ndaw ndaw ñooy fexe woon ba drapeau l'islam flotté ci àdduna bi yëpp, ñu dund ci kanamu yonent bi, ruhama baynahum ashidda ala gayrihim, ñu participer ci taxawal baatu l'islam ak diine l'islam, boole ko jikko yu tedd. Te amul benn société bu mën a taxaw ci lu dul jikko. Fa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Bu jikko amul rek mun yóbboo dem tëri. Nee na loolu moo tax tey jii bi ngeen wootee nun mag ñi ñëpp ñu bàyyi suñu soxla ñëw wuy si leen. Li ngeen di nekk nekk ndaw, kenn ku ne bàyyi nga soxlaam ñëw. Hadji Malick a ngi nii Louga la jóge, Dakar la jóge. Gouverneur a ngi nii Louga la jóge, ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Ali Boye nga ne la ma nga jóge Ngumba. Man waroon naa xëy naaw ci avion, yéen a tax demuma ba faf avion ba faf na dem, xaw ma danaa dem itam déet. Loolu nag am yaakaar ci yéen rek moo ko waral. Nu wuy si seen woote ak xol yu fees dell ak mbég nag, xol boo xam ni ñu ngi leen di exprimer cant gu mu leen cant ci itte bi ngeen am ba réunir mi mbooloo àndandoog ñoom ñëw fii ci bés bi, muy bésu Ashura, muy benn xeer ngeen jam ci ñaari picc. Yal na ko Yàlla dollee rafetal, Yàlla téyel leen seen mbooloo. Xam nañ ni mbooloo mi mag ñi dugal na ci seen loxo, ndax bu ci mag ñi dugalul woon seen loxo du mën a demee nii. Waaye tabarkallahu seen maam yu tedd yii tëdd ak seen sëriñ yu baax yi ñu yaakaar dugal nañ ci seen loxo ba ngeen mën a dajale lii ci façon bii ngeen leen dajale te benn coono amu ci. Te itam muy lu yéeme comme ni ngeen ko waxe, bërki démb lañu def ziar général te jeunesse bi yëpp ñëwoon nañu. Ñu teg ci 2 semaines ñu woo leen ngeen ñëwaat bii ñëw. Mais kooku amul volonté manoo ko, koo xam ne la ngay def du dëgg ci yow manoo ko. Ñu di leen nag wax yoon waa ngoog, ku bëgg a baax da ngay sóobu yoonu baax, te yoonu baax nag mooy bi fi seen maam yi tëral rek bàyyi ko fi. Seen maam yu baax yi ngeen donn yépp, seen yoon wi ñu fi tëral mooy yoon. Lii nu tubaab yi tëralal du yoon. Te tubaab yi dañu muus ba réew mu ñu coloniser, bés bu ñu bàyyi réew ma seeni ndono lañ fay bàyyi, ñu mel ne ñoom ñu continuer mission ba dara du changer. Ña amee diine nag bu ñu amul ñor, seen diine yàqu ci seen loxo. Te kuy sàggan ba sa diine yàqu sa loxo, boo liggéey Yàlla daan la ko laaj, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Su ko defee kon nag bii yoon mooy yoonu ndaw wu nara jaar yoon. Gis nga yonent bi nee na ndaw lu amul, ndaw lu jaarul ci ndaw, ndaw sax dana jaar ci ndaw, waaye na yem rek. Dem leen bu ngeen amee waxtul faraaxi féex, passé leen ko ci luy dolli seen ngëm.
Su ko defee kon nag, yéen ñi ci ñi yonent bi dikk ni dana leen tàntal ëllëg ca ngeen bokk, te moo di shaabun nasha fi ibadatillah. Yonent bi ne Yàlla dana ko tàntal ëllëg. Mu dellu wax ni ay responsable ngeen. Yonent bi ne li ngeen di ndaw ndaw ay responsable ngeen. Mu ni ëllëg sa ñaari tànk yi du jóg fa nga taxaw lu dul Yàlla laaj na la ñeent. Bokk na ci sa ndaw gi ci lan nga ko paase, sa alal ji foo ko jële ak foo ko dépensé, sa xam-xam bi loo ci jëf. La tazulu qadama abdin, lu dul Yàlla laaj na ko ñeent. Yow ndaw li, sa jeunesse ci lan nga ko passé? Yow borom xam-xam bi, sa xam-xam loo ci jëfe? Yow borom alal ji, sa alal ji foo ko jële ak ba nga ko amee foo ko dépensé? Yooyu yëpp yonent bi dafay préparer ndaw, tabaxal ko pale ngëneel. Mu dellu wax ni ndaw de su mënee denc rek na denc, ndax mu mucc ci caaxaan. Amoon ndaw ndeysaan, dama amoon sama benn papa, mu ñëw indi doomam ni ma daal mi ngi nii day football di def nii di def naa, mënuma ko tere football. Ma ni góor gi bàyyi ko mu dem football yi, football du wàññi ndaw dara. Ma ni ko ti jamono ngi ñëw du ko tal, man maa daqoon football ñëpp, dama ko talat. Ma ni ko bés bu amee jabar, jabar ji mucc ëmbaat, courant bi amul lu mu ko fayee, ndaw saa ngi ëmb ba diis, mi ngi xalaat fu mu jële lu mu ko ngéntee. Doom ji ndaw jaa ngi feebar te amul lu mu jënde ordonnance. Ma ne kooku dana xalaat leneen lu dul football. Mu ree ni ma moo ne wax nga dëgg de. Ma ne ko football temps la rek, bàyyi ko mu dem football. Passion yu mel noonu d'accord nañ ci ndaw def ko, dem football yi, dem déglu ji conférence bu koy dolli xam-xam. Waaw, yooyu dem basket yi, waaw kon d'accord, dem dawi, d'accord, dem fii, dem wari fas, yooyu d'accord nañ ci ndaw def ko. Yee ca des nag yàq rek lay doon te du ko jariñ. Su ko defee kon nag ñu ngi leen di ndokkeel ci seen bés bi, di leen ndokkeel ci at mi, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla subhaanahu, yéen itam ngeen ñaanal nu Yàlla. Li ngeen di nekk nekk ndaw, soxla na nu ngeen di nu ñaanal ni leen di ñaanale, nu wér gudd fan, li nu yenu nu am nu àggale ko fan ko jëme, nun ñi di seeni baay. Te bu ngeen nu ko ñaanalee daañu ko am ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sant nag mag ñi fi ñëw ñëpp. Gi ngeen ziar bi moo gën a ñor Sëñ Babacar Sy ziar général, moo wax leen ko tey, ndax la muy def ci ndaw yi, te ndaw yi ñooy aveniru tariqa bi ak aveniru l'islam bi, moo tax moo ko gën a ñor ziar général. Moo tax seen teewaay neex na Babacar Sy, neex na nun. Nun tam fii nu toog kenn rek lañ fi toogal, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Moo moom ziar bi, moo moom jataay bi, moo nu jox ndigal it nu ñëw, yaramam mayu ko mu ñëw teew. Daaw ba ko ko yaramam mayee, mu surtout Cheikh Ahmed Tidiane yi ñoo toogoon fii, nu bégg ko, mais ren yaramam mayu ko ko, mu yabal nu nu toogal ko. Man ziyaaru leen ma, ci ziyaar bi laa bokk. Moom ziyaaram yabal ma, maak Xaaji Malik mii ñu toogal ko, recevoir leen rek, jox leen message am. Li leen wax yépp message am la, moo nu ko yónni pour ñu wax leen ko. Muy lii Moustapha wax léegi, soo amee si kilifa da nga koy fonk. Mooy li ma doon wax barki dem bi ñu soowee si Mansour jënd na oto milliard, ñu ni saaga ñu doomu xaram yi. Ma leen amul oto buy jar milliard, kooku caaxaan, amul benn oto ci kaw suuf buy jar milliard. Oto bi gën a cher 300 millions lay jar, te moom ñemewu ko jënd, ñemewul jënd oto 300 millions, bu koy def rek ñuy dal ci kaw. Kaf la rek, xam nga ko, kaf la. Oto bi nga ko indi dugg na ci rek dajeeg Journaliste mu ne loo jënd oto, mu ne ko 1 milliard 250 mille. Journaliste bi këf ko nag, yóbbu ko nag ñi am yabu ci kër gi. Oto bi 35 millions rek la jar. Donc ñu jël ko yóbbu ko saaganu. Wax naa leen ko bëgg, ma leen saaga ngeen am, sëriñ bi baal na leen, baal nanu leen. Yéen saaga ngeen am, nun lu baax la nu am, baal nanu leen. Ma leen oto du valeur am, oto sëñ Mansour mooy valeur oto, waaye oto du valeur am. Seydil Hadji Malick dund na ma génn àdduna masul am oto. Serigne Babacar Sy masul am oto, te bu ko neexoon jënd 1000 oto billaahi, parce que jege woon naa ko, xamoon naa ndax mën naa am oto wala, waaye ba ma ko waxee mu ni ma ah man lu may doyee oto, dafa am ñoo xam ne am oto dafa araam ci ñoom, man ca laa bokk. Mun ma te lu sa maam amul woon duma ko am, lu sa maam amul woon duma ko am, te sa maam amul woon oto, amul woon téléphone, moo tax dund na ba dee ñaar yooyu amu ci benn, amul oto, amul téléphone. Alxaaji Abdul Aziz mi benn taalibe ko joxoon benn CX, gis nga CX ba paan, Mansour Ndiaye yóbbu ko, ñu ni ko 300 000 francs, mu ñëw mu ni ko man 300 000 ma def ko ci oto, bàyyi jullit Yàlla yi duñu am lu ñu lekk. Ñu ko na fa oto ba yàqu, na fa màggat, oto ba am na fa 9 weer, mu ni du ko jëli, parce que moom daal 300 000 mu gis jullit yu amul dépense mu di ko def ci oto, na fa oto ba toog. Léeg-léeg mu ni ma yónnee ma sa oto, ma yónnee ko sama oto, mu téye ko 4 fan. Léeg-léeg mu ni sëñ Mansour yónnee ma sa oto, mu yónnee ko oto, mu téye ko 5 fan. Loolu kat la doon duggi benn CX, te benn dañ ko ko joxoon CX ba paan, ñu ni 300 000 francs, mu ni du ko ci def. Waaw, doo ci jullit yi du ñu am lu ñu lekk. Ba benn taalibe ko fay fekk, di ko fekk ba mu ne garage, waaw moo CX bi ku ko moom? Mu ne ko Alxaaji Abdul Aziz. Mu ne ko waaw lu tax mu nekk? Mu ne ah dee du ci fay 300 000. Mu ne ko loolu rek moo ko fëcc. Mu ne ah, mu ne danaa ci fay 300 000 nga dem jox ko ko. Ñoom loolu la ñu xam, li ñuy doy oto. Mel na kon nag ngeen xam ni noonu rek la demee, kàcc kese. Ñi yab kër gi nag ak ñi nga xam ni bëgguñu kër gi dal di ci profiter nag, oto bu jar 1 milliard. Mais billahi sëñ Mansour bu jëndoon oto 1 milliard, nun ñi nu daje ni ko abal nu. Kon nun ñi Alaaji Malik di sunu maam daanu daje ni ko abal nu, abal nu. Dafa am benn kilifa, buur la woon, du ma tudd turam, dem ca Amérique commande fa benn Cadillac en or, Cadillac oto, Cadillac marque la en or. Ba mu ko indee, moo doon roi dëkk ba, réew ma, famille royale ba dañu daje ni ko démissionnel gaaw, démissionnel, parce que da nga bëgg a yàq suñu nguur gi. Cadillac en or, te buur la, buuru àdduna rek la. Mu ni may leen ma 24 heures ma réfléchir. Prince héritier bi ni bu nu koy may 24 heures rek muy fab armée bi teg ci sunu kaw, doo fi jóge te démissionné woo. Mu démissionné, ñu fal prince héritier ba, ñu ko defal sa annonce, ñu destitué nañ le roi, ñu destitué le roi, fal prince héritier ba. Mu def déclaration, daal di changer armée bi, ñu bëgg armée yëpp, ñu bëgg a changer yëpp, daal di toog nekk roi ba. Roi bi fi nekkoon ñu ko doxal, yow da ngaa bëgg a yàq suñu nguur. Fii ci tariqa Cheikh Ahmed Tijani, fii ci Tiwaawan, ci xadara Sëñ Seydi El Hadji Malick, ñuy bàyyi xalifa bi di jënd benn oto 1 milliard 250 millions. Kooku xel xalaat na ko. Bu ko defoon nun nu bañ, dañuy bañ. Maodo mi day ñëw, Serigne Mbaye ñëw, ñu dem jëli ñiñ ci bokkal ñëpp, ñu ko sëñ bi kaay dem kër Amat te abal na. Waaw, Ñu seet keneen ku nu ko mën a yoral, mais yow mënatoo ko yor ab tato. Tax nag ku ne jóg wax ci nag joxe baat doole yi ci mbedd yi, lu ngeen xam ci ku jënd oto milliard, ñu ne ah man kay nangam nangam, kii ni faatu, kii ni moor, loo xam ci waaye sëriñ jël sëriñ si di leen foye.
Waaw, surtout loolu, surtout.
Parce que dafa am ñu leen di entraîner ci loolu. Pour ñuy doyadal nitu diine yi, mais du tax ñu am la ñu bëgg, te du tax diine dellu gannaaw. Diine def fi nekk bi ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane li muy am ci ngëneel am na ko ba noppi, te dootu ko ñàkk boobu Yàlla yi taxañ suuf si. Su ko defee kon loolu mooy li am ci oto bi, te maa ngi ci def ay mise au point te bàyyeeguma. Waaw. Su ko defee nag kon ngeen xam ni oto bi amul 30 millions la jar, te ku ko indi sax daf ko fi wocc rek dem, joxagu ko ko sax, dafa ñëw rek wocc ko fi dem. Moom mu génn dajeeg journaliste, xam nga sëriñ bi, mu ne ko oto bii nag, mu ne ko 1 milliard laa ko jënd. Moom dafa xam xaalis. Sëriñ bi premièrement xamul xaalis, loolu laa koy wax. Soo ko joxee 50 000, mu ni jiw jox na ma million. Ma ne ko déet, 50 000 la la jox de. Mun ma luy 50 000? Su ma ko laajee waxee benn xabaar, mun ma foo gisa lool ci Paris Dakar? Ma ne ko Paris Dakar amatul, ca temps colonial la amoon. Mu ni ndeysaan Paris Dakar amatul, xamul sax lu xew ci àdduna bi. Ma ne ko léegi soleil moo am. Mu ni ah soleil, soleil ndeysaan. Ñu taxaw ci buntu këram, mu seen benn tubaab ak otoom, mu ni ma wol ma doomaraam jële. Te tubaab bi kat dafa ñëw di contrôler courant bi. Mu ni ma wol ma doomaraam jële. Ma ni ko loo koy doye? Mun ma mu jële ma sama jiw li yóbbul ma ko tool. Ma ni ko kii di contrôler di doxal service nga naan mu yóbbul ma sama jiwu tool. Mu ni woo ko rek. Ma dem tubaab bi, venez voir le marabout. Mu daal di ñëw, sëñ bi ni ko sama jiw yi la bëgg nga yóbbul ma ko tool. Mu ne ko c'est dommage, duma ko man parce que dama ñëw pour contrôler. Mun ma ah c'est dommage mooy lan, samay tubaab àggagu ca nag de. Dommage, mu ne sama c'est dommage nag, samay tubaab àggagu ca. Waaye kooku kay jarul nag lii coow.
Albaraatu wa tahaara.
Ça il est innocent. Ku ko sikk rek yaa ko tooñ. Noonu la ko Yàlla bind, mu toog jàpp njàmbar, xamul ci àdduna bi dara. Seetal benn yoon la fi génn, ñaari yoon bii ma nga jëmoon caat, te maa ñëw ni ko pareel da ngay dem caat, da ngay génn mo Sénégal tey. Mu ni ma caat, ma ni ko waaw. Mu ne fu mu nekk ca France. Ma ni ko caat réew jàmbur la nga naan France. Mu ne waa ay ca bokk li ñuy dugg. Ma ne ko avion. Mu ne ah avion de mosuma cee dugg. Ma ne ko ana sa carte, ana sa passeport? Mu ne ah dama am passeport, mosuma dugg avion. Ma ne ko jox ma sa carte d'identité. Mu jox ma, ma dem à la présidence. Ma ni président khalife général dafa bëgg léegi passeport diplomatique. Mu ni tout de suite, ah tout de suite, demal sa kër léegi gendarme indil la ko, léegi nga di fi toog di yàgg. Ma dem toog tuuti, gendarme bi ñëw jox ma, ma ñëw ni ko am. Mun ma kii lan la?